Tàmbali xibaar yeeg jëye jooje xew ca ab hôtel ci benn néeg bu fa nekk ca Orkadiéré. Ab commerçant boo xamante ne nii nag dañ ko fekk mu faatu ci biir néeg bi. Moom nag mu nga jógee ko woon Ourossogui, demoon foofee nag ngir mën a jaay ca luumab gox ba. Waaye nag bi ñu gisee néewam, am na ndaw soo xamante ne nii fi mu ne nii garde à vue nañu ko ci gendarmerie ndax ñaaw njort ci moom. Am na ñu ni itam procureur mi ngi sax dige ñu def autopsie ba xam lan moo ko faat. Ali Bandel Ñang.
Mu di lu doy waar li nga xamante ni moom moo gën a bëri lu ñuy waxtaane jamono yi ci diwaanu Matam. Ab baana baana bu bawoo marché central bu Ourossogui moo demoon wutali Orkadiéré di kon participer ca loomu ba fay am. Benn fan laata événement bi, mu jëli dogal ni day kon jug dëgmali dëkkub Orkadiéré. Ci ay waxtu ci gannaaw la ñu yëg ni ñàkk na bakkanam. Ci version yu bari te wuute yi nga xamante ni moom la ñuy dégg ci mbedd mi, bokk na ci ñooñee ab jigéen buy liggéey ci l'hôtel ba moo daw wax gérant bi ni mu gisee waa ji doy na waar. Waaye laata ñuy ñëw fekk na mu ñàkk bakkanam. Naka noone rek la ñu daal di saisir élément yu bokk ci gendarmerie te fare ci brigade territoriale bu Waoundé. Gaa ñi yéexuñu, dañoo teel a yegg ci sa bërëb ba ngir amar constat yi lay. Ci xibaar yi ñu taataan nag, jigéen bi ci boppam ñu jot koo teg loxo, mettre ko en position garde à vue, mu xaarandi ci brigade territoriale bu Waoundé. Ci xibaar yooyu le ba léegi yëg nañ ni nag procureur de la République bu Matam moom dafa sàkku ñu autopsie corps bi ngir mu mën a xam dëgg-dëgg ana lan moo waral faatu xale bu góor bi nga xamante ni ab baana baana la, ñu xam ko lool ci marché central bu Ourossogui. Fii léegi ñuy xam l'enquête bi ñu dénk gendarmerie fu muy mujjee. Ndaw saa ngay xaar, waaye tamaskan wi ngay xaar ngir kon ñu mën a xam ci dëgg-dëgg lan moo waral njombe gi le. Fileeg boobu nag ci marché central bu Ourossogui nga xam ni baana baana bi xam nañ ko fi lool, sujet bi moo gën a bëri lu ñuy waxtaanee ci ñaari nit yu toog yu ne. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
RFM, rajo askan wi.
Ba tey ci wàllu yoon, Pape Mahawa Diouf, militant APR bi ñu teye, garde à vue bi day wéy gannaaw tey ji bi mu delluwaatee cybersécurité, day fanaaniwaat commissariat ba suba ak jàmm mu dellusiwaat, ñu xam ba xam nu muy mujjee. Dem ca Tiwaawan Pël, foofee nag am na ñoo xamante ne ni toll nañ ci 1000 mbaa ñu ko ëpp, ñoo xamante ne ni nee nañu dañoo tojoon seeni kër 2017. Loolu nag mooy raam di ñëwaat, tiis wi ci nekk ak diisaay bi mu diis, ñu ni DSCOS nar koo defati foofa, lu metti la nar a doon nag, ndax 20 hectares yoo xamante ne nii dañ koy xëccoo ak waa Cyprès. Loolu la ñu bëgg nag bi la yoon mu bañ a am. Abdou Diouf Diagne.
Tivaouane Peulh, ñi ñu tojoon seen kër ci atum 2017 daal di jógaat ginnaaw bi ñu jotee ab xabaar di xam ne ni bërëb bi nga xam ne nag dañ leen ko jox DSCOS dafa war a ñëw nag daal di toj te yenn kër ak fondation yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Ci seen janook taskatu xabaar yi nag ñuy joxañ baaraamu tuuma waa Cyprès, jàpp nag ne dañ leen a bëgg a jaay doole, jël 20 hectares yi nga xam ne nag dañ leen ko joxoon. Omar Diop bokk ci ñoom.
Ñoom dañoo préparé woon pour ñëw démolir site bi. Moom DSCOS tab ñoom bu ñuy démolir, xanaa dinañ am ordonnance du tribunal, mais xanaa du tribunal bi joxe prénotation bi moom mooy ñëwaat ne damay tojaat foofa de. Xanaa ñun ñu dem ba am rabat d'arrêt, du ñoom ñoo ñëwaat ne dañuy toj fii de. Kon tappale bi fan la féete? Jub jubal jubanti bi dafa am fu muy tàmbalee pour mën a egg sur le bas peuple. Jub jubal jubanti yamul ci ay kaddu, dafa war a yem ci ay jëf. Le président Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, slogan boobu yéen ñu ci woo, ñu bëgg ci ànd ak yéen, mais dafa am fu muy tàmbalee nag.
Collectif bi tamit di tuumaal société immobilière bi nag, di xam ne ni dafay jaay ay terrain nag ci site boobile. Lu ni mel sax nag gën leen a tiital la.
Cyprès dafa demandé pour lan def tabax ay kër di jaay, mais tey lu muy def tey jaay terrain 30 millions. Askan bi fi toog nii yëpp yëpp benn terrain lañ fi am. Moom mi jaay terrain 30 millions pour lan? Pour enrichir. Ana badoola yi fi am? Ñu réunion seen réunion ci mairie bi. Amadou Ousmane Ba, le premier ministre Ousmane Sonko, li mu la sant mooy nga nekkal fi askan bi, ndax jub jubbalti la ñu woote. Ñun nag gis nañ Pape Sabori fu mu mujjee dafa dem wàcc ñu fi, te boo saaganul namit yow ay fan yi néew boo tegul si jub jubal jubanti, président jële la fi.
Ñi nga xam nag ñoo bokk ci collectif boobu nga xam ne dañoo tojoon seen ay kër ci atum 2017 nag, di woo njiitu réew mi nag ak jëwriñ ju njëkk ji ñu daal di wut nag ay saafara ci li nga xam dañ koy jàppe ne ak jaay doole képp la. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ñu dem ci ñeneen ñoo xam ne fi mu ne nii seeni kër moo leen tere nelaw ca Cofaak Bambara ca Kaolack, ndax taw yu mujj yi fee fan yi moo tax nag ba 20 ci borom kër yi fas yéene jóg. Du lu ñu nam, waaye moo fa sës, ndax ndox ma nangu na kër ya ba mëneesatu caa dëkk. Ñu ni poste de santé ba ca diwaan ba itam fi mu ne ni kenn mënatu caa yegg. Looloo tax nag ñi bokk ci comité développement wu quartier ba ñoom ni nag seetaan nañ leen daal te bëgg nañu dimbali leen. Dañ ciy déglu Tamsir Ndiaye, seen porte parole, ci micro Fatou Mbow.
Jafe-jafe bu métti la mooy inondation bu ñu fàtt sonal ñu witti kër yi fees dell.
Kenn mënatul a génn, kenn mënatul dem, kenn mënatul dikk. Dem nañoo dem a dem ba fi ñu toll nii toilette mënatuñ ko am, amatuñu dara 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 daal. Ci gàttal, lu nit di soxla pour dund, ñu mun koo am ñun pour mën a dund. 2020 ba fii ñuy wax ak yéen, inondation daf ñu sonal wét. Fii may waxee ak yéen, li génn ci ay kër ëpp na 15 yoo xam ne amuñu fu ñu jëm, mënuñu dem, ëpp na 20 kër. Sonal ñu suñu doom yi di feebar di wëccu. Ñu ne déetawaay, sunu hôpital bi nga xam ne tey wax dëgg yàlla poste de santé lañ fa lañ doon fajoo, mënatuñoo am tey ji wax dëgg yàlla accès pour dem fa. Mu doon ay jafe-jafe. Lekk sax boo ko tiimee da ngay suur, boo tiimee lekk sax da ngay suur. Vraiment mu doon loo xam ne lu méttee métti la. Vraiment ñuy ñaan yàlla ku ñu ci dimbali, di ñaan yàlla kan moo am taxawaay. Ministre bi ñëwoon na fi daaw te gisuñu solution, tey la gën a pire te gisuñu ko. Dégguñu président de la république mu wax jëm ci ñun, dégguñu premier ministre Ousmane Sonko mu wax jëm ci ñun. Te Coofak magee na Kaolack 300 at. Quartier bi nga xam ne mooy Coofak, boo demee tey fu ci mel ni bassin bi nga xam ne mu ngi Coofak centre, ñoom it noonu la ñuy dund. Amatuñu yoon bu ñu jaar, sunu xale yi mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk, mu doon lu métti.
Ñu des ci wàllu inondation yi ba léegi ak Touba. Ñoom nag bokk ci ñi ndox mi gën a sonal. Fondation Sénico dem di leen dimbali. Ñoom nag yóbbu na 50 million. Ñu ni nag ni ñuy def mooy tànn 500 nit ñoo xamante ne ni ku ne ambulon 20 000 lañ lay jox. Fatima Diallo moom mooy administrateur fondation bi. Ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Don bi, li ma waxoon sànq, li waral ñu di ko def mooy dañoo gis ne dañoo am suñuy mbokk sénégalais, ay suñuy mbokk jullit, suñuy mbokk talibé yu nekk ci dëkk bu tedd bi te di dund ay jafe-jafe te ndox mi waral ko. Ñu jàpp ne gannaaw Sénico jàppale askan bi dafa bokk ci li tax a jóg, te lépp loo xamante ne dañ ko amee dañ koy delloo ci askan bi. Ñu ne kon jaadu na ñu ñëw taxaw fii ci dëkk bu tedd bi ci Touba, dimbali suñuy mbokk yi nga xamante ne dañoo nekk ci biir ndox mi. Ñenn ñi sax ndox mi nangu seeni kër ba dañoo génn. Recensement bi donc dañu jaar ci préfet, jaar ci monsieur le maire, jaar ci autorité yi nga xamante ni mooy chef de quartier yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ak nit ñi. Ñu jox nu benn base de données. Sur cette base de données, ñun ñu daal def suñu investigation, donc trier waat liste yi, dem seetal xoolalaat suñu bopp yenn yi ba mu leer, ñu doog a segg ci ñooñu 500 personnes yoo xamante ne tey ñu war leen jébbal suñu ndimbal. Ma nga xamante ne nii amul lenn luy nuroog parparloo wala lu ñu xeetoo lu ni mel.
Ñu dem ca Pikine wax ci wàllu wérug yaram ak sibbiru si nga xamante ne nii sibbiru si jàngoro ju fay tar lay doon nag ci nawet, ndax daaw nee nañ li ñu wàññi ëpp na 3000 nit ñoo xamante ne nii nag ñoom amee woon nañ jàngoro yi sibbiru. Ñett ñi sax dañoo faatu, mooy bilan 2024 bi. Ministre de la santé moo ko wax ci tey jii nag caravane boo xamante ne nii hivernage zéro palu lañ ci bëgg, maanaam nawet bi yëpp kenn du ci amee jàngoro yi sibbiru. Mu doon amee ca commune bu Mbaaw ngir nag ñaax askan wi ci li ciy tax a mucc ak li ci mat a def mooy sànke yi ak pompe nag ba yooyu koy joxe daal di dee. Salamata Ousmane Diallo.
Département bu Pikine, jàngoro sibiru bi daal di koy laal bu baax a baax ci atum 2024. Ngir nag daal di dakkal bi lekk jàngoro, autorité daal di jug joxante ak loxo ngir daal di koy xeex. Ibrahima Sy moom mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér gu yaram.
La région de Dakar et plus particulièrement le département de Pikine demeure une zone de transmission active du paludisme. En 2024, le département de Pikine a comptabilisé 3113 cas de paludisme confirmés, dont 3 décès. Face à cette situation préoccupante, ont décidé de conjuguer leurs efforts hivernage zéro paludisme.
Lëkkaloo ci ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum njaboot gi, Maimouna Dièye, di daal di ñëwaat ci ay plan d'action yu mu fas yéene tekk, waaye di gën a ñaax askan gi ñu sàmmonte ak set ak lépp lu leen di muccal ci jàngoro bi.
Benn moustiquaire bi ñuy joxe tey, kiñ koy jox daanaka épargné nañ ko ci feebar, waaye chiffre yi ñu wax fii bari na li sibiru di rey ci at bi. Loolu ñun ñii ñoo ko mën a xeex en quoi faisant de la prévention, raxas kër gi ba mu set. Leneen li ci des mooy di tëdd ci suufu moustiquaire.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllum santé daal di pëtaxlu ci bileeg bëccëg ngir daal di ñaaxit ci jàngoro bu yees bii nii di vallée du Rift.
Paludisme nu ngi koy amee, fièvre de la vallée du Rift aussi presque noonu nga koy amee. Moom mun na jaar ci mala yi, mais mun na aussi ñëw directement ci nit ñi. Donc tey ñu am moustiquaire imprégné di ci nelaw, dinañu aar ci paludisme, aar ñu ci dengue, mais Ñu ci aar si maladie boo xam ne nii dafa ñëw commencé apparaître si Sénégal te def si ay ñoo xam ni dañ si ñàkk seen bakkan te ñu leen di jaale bu.
Ngir xeex sibiru, joriñ bi ñu dénk wàllum wérgu yaram ak njaboot gi daal dinañoo lancé benn caravane de sensibilisation tey ci talaata ji ci Pikine, ci commune bu Diamaguène Sicap Mbao. Bile campagne nag danañ ci daal di àndal ak ay opération saupoudrage, waaye tamit daal di ciy séddale ay moustiquaires yi ñu nandal. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ba tey ci wàllu santé, ñu dem ba Colobane Saloum. Ñoom li ñu bëgg nag mooy ñu dimbali leen ci kër docteur gu méngoo ak jamono. Moo tax association Xalaat Santé bu Mbàkke bëgg leen a jàppale ña fa fare. Ñoom nag am na loowu matériel ak ay garab di médicament yoo xam ni may nañ leen ko ngir ñu xeex ko jàngoro yi nga xam ni ci jamonoy nawet bi moom moo fay ëpp doole. Meeru Colobane ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci wàllu wér-gu-yaram yi nag ni intercommunalité lii lay jëriñ te dafa war a jëm kanam, rawatina ci wàllu wérug yaram. Pape Balla Gueye.
Ci jamono ji nga xam ne askan wi yeewoo ci Colobane ñu soxla lool jëmle ci wàllum wérgu yaram, association bi di Xalaat Santé bu Mbàkke daal di delloo buum ca boy boy ba ngir daal di jàppale poste de santé yi lee. Tax na ñu daal di leen di jagleel ay garab yu bari boole ceeg matériel ngir fexe gën a suqali plateau médical bi ci gox yi. Cheikh Tidiane Ndiaye moom moo nekk njiital association Xalaat Santé.
Bari na ba noppi, du kenn kenn moo ñu koy jox, ay association moo ñu koy jox, mais buñ ko dee xayma moom vraiment xaalis bu bare bari la. Dana leen jàppale xëy na ci seen budget yi nga xam ne ni moom lañ doon def. Buñ ko ci dugalee, xëy na dana am foo xam ne ni dana mën a jàppale CDS bu baax a baax. Bu fekkee ne tamit dañoo nekk ci njiitu Xalaat Santé, ñun ñi nga xam ne ñoo jiite Xalaat Santé, bu soobee Yàlla danañ gën a woote réunion waxtaan ci, parce que loolu day lu amul solo. C'est la première fois ñu génn, parce que lu ñu daan indi Mbàkke la daan yem ci poste de santé yi, ci centre de santé yi. Kon nag bu ñu génnee tey ba indi ko waa Colobane, maanaam danañ ci jéem a waxtaan ñun ci seen biir, waxtaan ci, def ci benn réunion boo xam ne ni lu gën a lëkkale maanaam centre de santé bi nga xam ne moo fi nekk ak Xalaat Santé.
Maire bu Colobane di Dame Ndiaye mu rafetlu lool taxawaay bi te xam ne ne dana doon mbégte ci askan wi ci jamono ji nga xamante ne soxla nañu ko lool, rawatina ak CDS yi.
Nawet bi mi ngi waaj a jeex, li mel ni paludisme wax nga ko ak yeneen feebar yoo xam ne ni mi ngi ci dëkk bi ak gox gépp. Mu ñëw tey appuyer ñu, mu def acte bu noble, parce que santé boo ko ñàkkee rek ngay doog a xam njëriñam. Lépp loo xam ne nii yeneen secteurs yi la presque mën na xaar, boo wéerul doo def dara, boo booy xale boo wéerul doo football, boo wéerul doo jàngi. Tey ji élèves yi war a ubbi dans une semaine, nga ñëw def lii ci wàllu santé, yaakaar naa da nga créer environnement pour que nit ñi mën a produire, pour que nit ñi mën a nekk ci environnement bu sain, mën a wér, te boo wéree nga mën a dimbale sa bopp, mën a dimbale sa gox. Donc période bi mu ñëw vraiment période bi ñu dimbale la, au lieu que ñoom ñuy dem tey ji def ay prêt au niveau pharmacie nationale, mu ñëw dafa leen un appui sax laa wax budgétaire, parce que li nga indi ci garab bu ñu ko estimé quasiment mën na ëpp sax ñoom li ñu yoroon ci jamono ji.
Gannaaw ba mu rafetloo jéego yi nga xamante ne association bi def na ko, Anta Gueye mi nga xam ne moom moo nekk njiital CDS bu Mbàkke di dellu di ñaax maire yi ngir ñu fexe dugal li ñu naan intercommunalité ci wàllum wérgu-yaram, su ko defee askan wi gën cee gis seen bopp, am seen wérgu-yaram. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Papa Balla. Ñu wax ba tey ci wàllu wér gi ak école bi Ziguinchor di waajal nag fi mu ne nii ubbi tey école yi. Moo tax nag région bi fas yéene ànd ak maire yi ak association yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk ngir nag bu ñu ubbee duñu fa fekk benn gàllankoor. Dañ ciy déglu président région ba, président Clément Patrice Coly, mi sàkku ci ñi nga xamante ne ni nag ñoom ñooy association de jeunes yi ñu fexe ba école yi yëpp set balaa nawet bi di jeex ak balaa école bi di ubbi. Ñu déglu ko ci micro Lamine Ba.
École mu ngi waaj a tàmbali, tax na ba ñun ñi yor école yi ñu ngi ci suñu gox yi, suñu école yi, di jéem a liggéey ak parents d'élèves yi ak suñu CG yi ba xam nan la ñuy def ba mën a seetal suñu école yi, ndax ñu suñu personnel yi suñu ñëwee ñu mën faa fekk école yu baax, suñu xale yi surtout suñu ñëwee ñu mën faa fekk seen école, fekk école bi pare pour ñu mën a commencer jàngale mi. Waaw.
Est-ce que am na école yi ñu leen wax ne ak jamono ji am nañ ndox te la ngeen fas yéene def pour loolu ngeen rek?
Waaw, loolu ñàkkul fi. Am na école yu inondé, ñu ngi ñuy signalé CM Malick Fall yàgg na ci, CM Kandé, CM Goumel tuuti bu Cotes, parce que bu Cotes moom daanaka CM bu ñu tabaxagul presque ay abri provisoire moom il faut mu xaar ba nawet bi xaw a jàll pour ñu mën a def abri yi na door a commencé jàngale mi. Waaw, am na ay CM yu am ñu problème ci àll bi. De manière générale établissement yi ñu ngi waajal ubbite bi.
Oui, ba léegi ci biir xibaar yi ak diwaanu Karantaba, ñoom nag li ñu wax ni moom la ñu bëgg ñu daal leen ci dimbali mooy ay yoon, ndax fan yee ñu ngi leen doon wax boucle du Boudjé Boucle du Pakao tamit ñoom bëgg nañu mu daal di ñuul kukk ba kuy dem mbaa ngay dikk mu doon loo xamante ne nii nag lu yomb lay doon, ndax dem ba jafe na lool ca diwaan ba. Ñu déglu ci meeru Karantaba, Fossar Banding Sowane, ci micro Bakary Konté.
Jafe-jafe yu ci nekk, lu ci ëpp solo mooy wàllum tali. Comme ni ngeen ko xam ne am na liggéey bu am solo bu état commencé woon mu taxaw. Ñu comme xam ngeen ne Karantaba du dëkk bu ndaw, muy dëkk bu màgg, dëkk bu sell bu Yàlla barkeel, ba tax na ñu bëri di ñëw ut si fii barke. Kon bu loolu amee, comme ni ma ko waxee rek, bu la ginnaaw Madina Gounass, yaakaar na amul daje bu gën a am solo buy am ci mbirum diine bu raw fii Karantaba. Kon loolu bu amee, baax na am tali yoo xam ne day jëmi fii. Ministre des infrastructures mu jàppale ñu si pour que barrage bi ñu defaraat bu bees, ndax négocié woon nañ ko jëlee ci beneen projet ma xam ne ñoom mbir dafa yéexoon ba bloqué, ñu nangu ko ci ñoom, wax ak waa AGEROUTE ba ñu nangul ñu ko, jël ko, ñoom jël ko en charge. Kon nag dossier bi ñu ngi ci table ministre bi, ñu ngi koy ñaan mu baral ko. Wala am électricité tamit, comme ni ñu ko wax, am na gox yoo xam ne ñu mel ni Bamba Diong, Mankonong, Jirinki, Kéréer, yoo xam ne jotaguñu courant. Ñu bëgg rapidement ñoom tam ñu mën a jot ci courant. Xam nañ ne ASER, PUDC ak Senelec, ku nekk am na gox bu mu jël. Ñu bëgg ñu baral liggéey bi ko ñooñu tam ñu mën a bokk ci modernité bi, ñu mën a bokk ci àdduna lu muy jëflante ak àdduna, war a mën tamit mën a am li ñu fi liggéey ci gox bi, am ci sécurité tamit.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Demba Kandji, médiateur de la République, moom moo doon jiite tey jii nag ndaje muñ doon waxtaane rapport bi mu jébbal bu yàggul njiitu réew mi. Waaye ci xibaar yi mu joxe mooy dafa jàpp ni moom loi 1975 bi nga xam ni ci la ñuy tegee loxo ñi nga xam ni ànduñoo ak seen xel, dañ ko war a soppi, ak itam ni ñuy làmbatoo nit ñi bu ñuy duggati cib kaso. Loolu sax ministre bi moom avant muy dem annoncé woon na ne ren ji dinañ jënd matériel bu lay seet ndax loo yor. Moom nag nee na bëgg na ubbi ab bureau foofee, bureau médiateur ca Kaolack, ngir gën a jege nit ñi. Ñu déglu Demba Kandji ci micro Fatou Mbow.
Rapport bi nga xam ne jébbal naa ko président de la République ci avril, war koo wesaare ci Sénégal. Tey maa ngi fii ci Kaolack. Waa Kaolack nu wuy si nañ ma malgré tàngoor wi. Sama devoir la woon pour ma ñëw waxanteeg ñoom, ñu xam ne aussi médiateur nekkul Dakar rek, donc fépp la war a nekk. Même bu fekkoonte ne tey bureau bi ubbi na, du tere ma ñëw fi pour ñëpp, parce que wax nañ ma fi lu weesu rapport bi. Loolu itam war naa ko jottali ki ma ko war a jottali. Tànk yi itam dinaa ko gën a multiplier, parce que sama représentant dina nekk fii Kaolack di ma rendre compte, mais itam man may ñëw di def ndaje yu mel nii. Xam nga ñun amuñu ab société lañ boo xam ni du ñu sànni suñu mbokk, ñi bokk ci ñun duñ leen sànni, wante am na jafe-jafe yu am yooyu am ci kër yi nga xam ni nit ki dootuñu ko mën a dëkkaale, dañ koy bàyyi ci mbedd mi. Te loolu buur la war mu jël leen di leen saytu ci ay hôpital. Wante loi bi ñu leen war a saytoo, parce que doo ñëw rek jàpp doomu aadama ni yow dugal ko ci kaso mbaa nga dugal ko foo xam ne nii dootul dem dootul dikk. Dugal bi ñu leen war a dugal itam dafa war a jaar ci yoon, te yoon woowu koy saytu muy loi bu 1975 dafa màgget, dëppootul ak yoon ba nga xam ne préfet yi dinañ ko mën a jariñoo ba en tout cas autorité commandement yi ak médecins yi. Léegi dañu ko daje, ñu def ci ay saytu ba nga xam ne jox nañ ay proposition ñi ñu ko war a jox pour ñu defaraat loi bi, te itam yokk hôpitaux yu mel noonu, parce que hôpitaux psychiatriques yi bariwul. Région bu ne au moins mu am hôpital nga xam ne dinañ leen fa mën a saytu. Loolu daal ci la ñuy liggéey, te loolu àq la ak yelleefu doomu aadama, te ñëpp xam nañ lu jaadu. Mais service bi bu ñëwee, yéen ñëpp a koy gis. Soit dama koy def ci mairie bi, bu ko mairie bi ma ne su ma ko damay def ci conseil départemental, mbaa administration bi jox ma beneen cadre boo xam ne dinaa ko def, mais ñëpp dinañ ci dugg. Man loolu moom laa bëgg.
Université Gaston Berger, campus ba dina ubbi ci àllarba ji, suba ak jàmm lay doon. Ña ko yore nag di sàkku ci étudiants yi nag, rawatina ñi ñuy jox ay lal, ñu def li leen war ci maanaam wàllu codification ak fay loyer bi balaa le 20 octobre la ab communiqué xamle. Tàggat yaram, Mouhamed Jojo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Makumba Bey.
Ñu koy tàmbaleeg.
Ñu ngi koy tàmbale kon ak football, Ligue des champions, deuxième journée ci àll talaata ji lañ ko doon amal ci ngoon si. Kon Kairat Almaty, Real moo ko dem fekki daan ko 5 bal ci dara, di ab club kon bu nekk ca Kazakhstan. Atalanta Bergame daan Club Bruges bu Belgique 2 bal ci 1. Atlético Madrid daan Francfort 5 bal ci 1. Bodo Glimt bu Norvège ak Tottenham bu Pape Matar Sarr dañoo def match nul 2 bi partout. Doomu Sénégal bi jongante na ba 69e minute, Palina remplacé ko. Chelsea daan Benfica bu José Mourinho 1 but à 0. Galatasaray niki noonu moo daan Liverpool 1 bal ci dara, di ab surprise. Inter de Milan dalal ba noppi daan Slavia Prague 3 bal ci dara.
Pafos FC bu Chypre moom, Bayern de Munich bu Nicolas Jackson moo ko dem fekki, daan ko 5 bal ci 1. Attaquant bu Sénégal bi dugal na bu ñu jongante 31e minute, def na tamit ab passe décisive. Match bu mujj bi doon dox diggante Marseille ak Ajax. Marseille bu France moo mujj daan Ajax bu Pays-Bas 4 bal ci 0. Xuus ci septième journée bu championnat Espagne, démb lañ ko doon programmé ci dimanche, ci altine bi kon lañ ko njëkkoon programmé, waaye dañ ko mujj a jogante tey ndax ay jafe-jafe ci wàllum climat foofee ci Espagne. Valence nag moo ci doon Oviedo, promu bi di Oviedo moo dem fekki Valence, daan ko 2 bal ci 1. Préparation ci deuxième tour qualification Coupe d'Afrique des Nations 2026 ci footballu jigéen ñi, foofee ca Maroc lay amee, diggante 20 fan ak 28 ci weer bi lay am. Kon deuxième tour boobee, équipe bu Sénégal nag jamono ji mu ngi ci regroupement diggante 29 jàpp 40 fan ci weeru octobre bii di ñëw. Préparation bi nag di am centre d'excellence Youssoufa Ndiaye ba nekk ca Guéréo. Ñu wax ci wàllum làmb ngir jeexal. Ay semaine donc moo des ñu amal Fédération sénégalaise de lutte. Di ab atelier de partage nag lañ doon amal diggante ministre des Sports ak acteurs yi yëngu ci wàllum làmb ci talaata ji. Objectif bi nag moom mooy fexe ba xool naka lañ ciy demee, waaye tamit xoolaat bu baax a baax fichier bi ak baaxaayam. Oumar Mbow.
Amal ab fédération ñeel bëre daanaka léegi ñu jot yi.
Bañ ko tàmbalee nag, Yàlla dogal jot nañoo élaborer statut yi, maanaam ci askanu làmb bi ci amoon na majorité écrasante bi nga xamante ne adopté nañu les statuts, maanaam ne ñoom d'accord nañu pour dem fédération.
Yile kaddu yu tukkee ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum tàggat yaram di Khady Diène Gaye, génn ginnaaw ab atelier bu mu doon amal ak mbooleem acteur de la lutte. Waxtaan bi nag yamboon na lool, waaye lu jëm ci fichier électoral bi moo tax ndaje bi xaw a yéex.
Mais nag ba ñu demee ba ci biir, ñu gis ne que fichier électoral bi dafa am ay contestation, maanaam ñu bëri ñi nga xamante ne duggal nañ leen ci ne ñi ñoo war a dem voter bokk ci assemblée générale bi, ñooñu noonu dafa am ñi nga xamante ne ñi évolue ci lutte bi dañ ko bañ ne ñi bokkuñ ci. Loolu moo indi man mii ci sama wàll boobu, bañ ma joxee fichier électoral bi, ma koy cité waat, ma gis ci ay ASC yu bëri. Ma ne ASC yi pour lan la? Ñu ne ma ñoom dañoo bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a dem élection. Ci laa ne samay collaborateur ngeen nañu jël suñu baaraam te bës bouton bi te taxaw tuuti ba càmbaraat li.
Babacar Diop, candidat ngir jiite fédération bu lutte sénégalaise, di xamle yan proposition yu yees ñoo génn ci ndaje bi.
Xam nga, texte ak règlement yi, statut yi ñu adopté keroog interdirul benn yoon ne mënuñoo commencer installer fédération. La loi permet très bien ñu commencer sos association bi, sos ko au niveau de la fédération, créer li ci des. Loolu la fi indi tey.
Rendez-vous kon ñaareelu fan weeru octobre bi ñu jublu ngir rek wëyal waxtaan yi. Lu ci munti nekk, roi des arènes ba woon di Manga 2 moom xamle na ni ci seen côté moom daanaka amatul lu ñuy xaar.
Ci ñoom la des. L'essentiel, processus bi dinañ ko wax, wax yëpp nu muy war a démarrer, wax yëpp bu nekk temps bu muy am.
Oumar Mbow ñu koy gërëm. Élément lamb bi kon, Makumba, mooy ndar képp xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Jo.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo tuuti bi ñu doore kooko Madiambal Diagne ci réseau social bi ñu naan X, foofee la birale ay avocat yi nga xam ne ñoo ko fas yéene layal ak waa këram. Moom président Avenir Communication di wax ne gën naa renforcer défense bi ba mu jëlee cabinet avocat français bi di William Bourdon et associé. Ñoom nag dinañ ko layal ànd ceek ay avocat yu Sénégal. Ci loolee la ñuy dese ni ndax maître Demba Ciré Bathily bind na moom it ca Facebook di leeral, di weddi tamit xibaar wi nga xam ne tukkee na ci Madiambal Diagne ne dañ ko boole ci ñi nga xam ne ñoo koy layal. Moom moomee mu ne liir na ci poste boo xam ne dañoo wax ne dafa bokk ci avocat Madiambal Diagne yi, waaye nee na loolee wérul. Mu jàpp ne ak njuumte la ci boobile xibaar. Ci Libération, banque bii di Attijari fi mu toll nii nag yëkkati na ay procédure ngir génne Bocar Samba Dièye ci ay immeuble yi nga xam ne moom la dëkk ak yu mu moom, nga xam ne ci aw titre foncier la. Mbir mi nag ma nga soqeekoo ci benn ordonnance boo xam ne le 3 avril 2017 la woon, maanaam ordonnance d'expulsion occupation Sans droit ni titre. Waaye buñ sukkandikoo ba tey ci Libération, 22 septembre bi ñu génn, tribunal du commerce nee na moom mbir mi mënu koo àtte ndax dafa am ay lënt-lënt ci wàllum procédure bi tukkee ci huissier bi. Ci noone Libération di teg na ay recours ma nga ca Cour suprême, waaye taxul Attijari mi di wëy bëgg rek expulsé ki nga xam ne mooy Bocar Samba Dièye, génne ko ci immeuble mi yooyu. Ba tax na Dakar Actu duñu xamal ne mbir mi jeexagul léegi ci diggante ay expertise yoo xam ne dañuy dëggal waxi Bocar Samba Dièye ak procédure yoo xam ne ma nga ca Cour suprême, teg ci benn plainte pénale boo xam ne mi ngi fi. Leneen lu jaaxal waa Dakar Actu mooy yàqamte gi nga xam ne waa banque bi di Attijari def nañ ko, ba tax na daal muy sampu laaj ne lan la waa banque bi bëgg ba tax ñuy parax-paraxee mbir mi. Loolu daal mooy laaj woo xam ne samp nañ ko. Ñu dem fële ca Agence de presse sénégalaise. Gouverneur bu BCEAO Jean-Claude Kassi Brou àdduna tey jii ci talaata ji ci Ndakaaru ci wàllum transformation digitale bi nga xam ne UEMOA mi ngi koy amal, mu ànd ceek benn cadre réglementaire. Mu ñuy xamal ne boobee ñu ko dooreek léegi nag, wàllum transaction électronique yi jóge na ci 260 millions dem ba 11 milliards CFA suñu ko par ci diggante 2014 jàpp 2024. Kàddu yooyu nag mi ngi ko yëkkati tey jii ci talaata ji ba ñu doon lancé plateforme interopérable bu système paiement instantané bu BCEAO. Jeexale tudd wàllum tàggat yaram ak Fédération sénégalaise de football, mu ñuy xibaar ne sélectionneur national Pape Thiaw dina biral alxames ji bu 10 heures jotee liste joueurs yu nga xam ne ñoom la ñu retenir ngir ñu jouer ñaari match yu mujj ci éliminatoire mondial 2026. Sénégal nag dina jouer ak waa Soudan bu 10 octobre lay doon, buñ ca noppee jouer ak waa Mauritanie bu 14 octobre. Muy benn bataaxal woo xam ne daanaka média yu bëri yu nekk ci internet wax nañ ci. Fi la ñemeñ tur bi. Jërë ngeen jëf.